Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëgg ñu waxtaan ci série bi di Emprise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Parfois ngay xëccoo ak sa doom, dem ba musiba am ci, ngay toog di rëccu. Dëgg la, yaa ko gën a xam àdduna, yaa ko gën a yeewu. Moo tax nag nga waroon jiital waxtaan ak naxante. Xale xamul lu koy gaañ, lu mu bëgg rek la xam, waaye tamit am na ci yooyu bañ a ànd ak moom. Gaañu bi nga ko doon bañal far am, moytul tas xolam. Am jëkkër ba pare bëgg keneen, ndaw lu metti, mais nag yaa ko teg sa bopp bis boo sëyee ak koo bëggul, wala nga tijjee ko ba mu ëpp, ba góor gu nekk mën a am accès ci yow. Jigéen dafay gàtt tànk te mën a moytu fitna buy jóge ci ñun góor. Ñoo mën a sàggane lu ñu am ba perte ko di doog a mën a xalaat. Ku la ji ngor te muñal la ci jamono ju metti ji, lan la la deseel? Te sax boo naree wàcc nit ba pare du toppaat ci ginnaawam, jaratu ko woon. Kon nag àndal ak dal bu coow amee, ndax du foofu nga war di jëlee décision. Bu la nit digalee dara, xoolal kan la gën a arrangé, kan moo ciy gañe. Boo gisee ni luy yee fitna la te li muy yàq moo ëpp lu muy defar, teg ko ci suuf. Du conseil yépp la ñuy jëfee te du nit yépp la ñuy déglu. Ñi mal intentionné dafa bëri. Jigéen soppalte bul wóolu, waaye am na ay góor yu ñu ko mën a waxal tamit, ndax liñ lay wax ak liñ lay won dafay wute trop ak ki ñu doon. Lii tax na sunu gëdd wàññeeku, waaye tamit pour ñu wóoluñu doon problème bu rëy. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.